Yoog nag ñëpp fii lay tàmbale génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waa ji ca Louga de, yëgle kaay gi nee ma bon ba bon jeex ni du ko gën a bon ci réew mi askanu sunu gaal, ndax kat li mu defa yéeme te doy waar. Moom day tëdd la def ak jabari jàmbur, waaw, ba noppi nag di ko filmer. Sukkandiku ci li nga xamante ni moo di vidéo yu doy waar yu bon yooyu mu am di santas ndaw si lee, da ngay seet li rek fii de la bon toll. Observateur yëgle kaay ni ma bon ak tas yaakaar kay dafa am ñu ko man de ci réew mi askanu sunu gaal. Ñooñu agresseurs yi la ñuy wuyoo. Ay témoignages yu doy waar la ñu nemmeeku ci ñoom. Kii de nee na agresseur am bi da koo topp ca banque ba, di ko topp, di ko topp ba ni nonget ni këfit la nga xamante ni moo di ab salaire am bi ñuy waaj korité, xañ ko korité ki ginaar. Moo tax ñii ku leen jàpp di leen yërëm, dañ laa jëlalul rek. Ki dey moom ne ab discussion bu aman ca grand place ba, yëgle kaay gi ne ci la agresseur yi jëlee lu tolloo 15 millions. Yéemuñu ci de, daal di ko filé. Keneen ku ñu filé, yëgle kaay gi ne ab délinquant def yëf yi de, mu ñàkk ci 14 valises ak 5 millions. Turbine yëgle kaay ni ma kaay ñu ndoxantu ba ca Tiwaawan, femme ba nga xamante ni moom lañu faatoon daal di koo taal. Ubbil yéene kaay bi ki jëf jëf ji ni mel. Yëgle kaay gi ne localisé nañ ko lu tolloog 109 fois ci fi nga xamante ni foofu la musiba mbaama kumba mi xewee. Lu ci am ba des daal moo di ki ni koy jiñ ñi le des na ko defeere, yoon a ngi ci kawam. Yëgle kaay gi ne ma keneen ka nga xamante ni ba nekk ni yoon a ngi koy topp, kooko Ousmane Sonko lay wuyoo, jiital Pastef li le maire Ziguinchor. Tribune yëgle kaay ni ma ci 8 fan, 8 fan dong, Sonko am na ñaari mbir yu yéeme te doy waar. Sonko entre deux feux, maa la ko wax de. Ginnaaw digganteem ak Mame Mbaye Niang bi ñu war a lijjanti ni que le 8 mai, le 16 mai digganteem ak Adji Raby Sarr man neen ca salon Sweet Beauté ba. Observateur yëgle kaay indi ñu nataalu Ousmane Sonko mu toog ci ndab lu ñu taaj bu ànd ak ñaari kuddu, moo ban la ciy tibb. Fi mu toll nii tembe kay ñaari mbir a ngi koy xaar, mbirum Mame Mbaye Niang ak mbirum Adji Sarr. Bés bi le jour yëgle kaay moom ñaari procès Ousmane Sonko yi, xam nga nu mu ko duppee, mais salé laa la wax. Face à face am mbéeg digganteem ak Adji Sarr une semaine après l'audience en appel ak Mame Mbaye Niang bile. Maître El Hadji Diouf de yëkkati na ci ay kàddu ne Adji Sarr de fi ñu toll nii tembe daa soulagé wu. Le Quotidien yëgle kaay ne ma Ousmane Sonko de war naa amalum nemmeeku tour ca tribunal ba. Tëtëtët, ku ko doon xaar ci gox goxaan yi le 8 ak le 16 gi nu jëm, demal xaar ko ca tribunal ba, danga ko gis sax bu jàmmaarloog Mame Mbaye Niang le 8 gi nu jëm ba noppi le 16 fa séene naa dajeek Adji Sarr. Doom ak Adji Sarr di coow lu yàgg lool cay mim réew, mooy ay bakken rot ci cay mim réew, am ñu ci ñàkk seen liggéey ndax yàq gi nu yàq seen place cay mim réew, am ñu ci ñàkk ay soutien de famille cay mim réew. Moo li la coow kañ lay jeex? Ana kañ la dëgg gi di feeñ? Moo kañ lay leer? Iteeg jaaxle nag dal ci ñi nga xamante ne ñoo ne ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ndax saa su Ousmane Sonkoy dem di wuy ji, bu nu wattuwul fitna rek kay am. Adji Raby Sarr moom tàllali loxoom di ñaan benn mbir, moom la muy ñaan moo di justice réew mu askanu sunu gaal gi le, waaye yoon waaw def liggéeyam. Daas yëgle kaay ne le temps de la justice, mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mile ca kanamu chambre criminelle le 16 bii nu jëm. Les Échos yëgle kaay ni ma avocat Ousmane Sonko yi de ñoom la ñu fësal xamle ko moo di ñun nag dañ ñoo informé. Xam nga fu ñu informé? Ci presse bi. Ay xibaar daala ñu xamal mbir mi. Adji Sarr moom ba mu ko yëgee benn baat rek la wax, muy alhamdulilah. Quotidien yëgle kaay moom ñëw wax képp rek dong ci li nga xamante ni moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mile, mbirum Sweet Beauté gi niki le 16 mai gi nu jëm. Grand place feelu ni manit de ci lay wax, procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr mile s'ouvre le 16 mai prochain. Tout a yëgle kaay ni ma ci loo xamante ni une semaine dong la digganteem ak Mame Mbaye Niang, digganteem ak Adji Sarr, mais fatigue pour Sonko moom kay sonn ba sonn jeex, nit du ko ci gën a sonn. Indépendant yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de, procès ba fixé nañ ko niki le 16 mai mook Adji Sarr. Vox Pop yëgle kaay ni ma ndax xam nga course d'obstacle lam? Ma ne ko waaw, mu ne ma mooy lii de, course d'obstacle pour Sonko en mai dëgg mooy diggante Mame Mbaye Niang Sonko Prodac ak Adji Sarr Sweet Beauté. Ñu jóge fa jaar ca l'Indépendant yëgle kaay mu ni kaay ma wax leen tuuti ci mbirum politique. PDS, ndax xam ngeen ne accepté na tàllal gi nga xamante ne moom la ko njiitum réew mi tàllal loxo ci dialogue bi lee. Tribune yëgle kaay des médias gi ni ma moom kay na nga xam ni PDS nangul na njiitum réew mi président Macky Sall dialogue gi le, wuy ji na ko, fekk na ko ci waxtaan wi nga xamante ni moom la njiitum réew mi bëgg. Direct News yëgle kaay ni ma waa PDS nee ñu waaw Macky Sall, ñoom nag jàpp nañ ni liñ bëgg waxtaane leen koy may. Enquête yëgle kaay ni ma kaay ma may la tuuti ci ñibbi si juróom-ñeenti ancien combattant yi lee nga xamante ni ña nga woon ca France ñëw ci réew mi askanu sunu gaal ñibbisi. Fin de calvaire la ko dippee. Ñoom day dem nañu ba sës laa la wax, dem ba mënatuñoo dëkk fa nga xamante ni moo di ca France di dund ci ab pension de retraite. Njiitum réew mi président Macky Sall day ne tey nag li ñuy feete di ko célébrer moo di injustice réparée, ndax kat yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen di nga mën a ñibbi ca sa njaboot dund ak ñoom ci réew mi askanu sunu gaal gi la. Yoro Jaw, Omar Dia mek ñamu àndal, ñoom ñëpp dañ leen a élevé à la dignité de grand officier dans l'ordre national du Lion. Ñoom juróom-ñeent ñëpp day kontaan nañu, bég la ñu def bay mbéexee xel. Yëgle kaay gi ne Macky mag ci ñoom am 95 ans. Man kay li may xalaat mooy mbaa fàtte wunu ceebab jën, ndax dinañ mën a dund ci réew mi askanu sunu gaal gi normal, xam réalité dëkk bi. Yëgle.
Yëgle kaay gi nee di seetaan làmb. Sunu làmb yëgle kaay ni ma kaay ma invité leen ci làmb Lac Rose ak Quench gile niki dimanche gi nu jëm. Yëgle kaay gi ni ma des étincelles dans l'air. Quench ña ngi ko convoqué 17h, Lac Rose 16h45. Li ci am ba des daal moo di 200 policier moom la ñu mobilisé ngir ñu saytu kaaraange ak askan wi. Combat njaar ndéem la, combat boo xamante ni rijj rijjee dina bare ko juum daanu. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi may teewlu ñëpp, jaajëfal naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Nu wax rek ci njalbeen li ñu tàmbalee di mbir mu yéeme te doy waar. Benn waay boo xamante ni daa sëgg ci jabari jàmbur ba noppi di ko chantage. Ndax lan? Daa am ay vidéo yi ba muy sëgg ci moom. Waa xam nga nag ñun nag yéen nag réew mi nag nii lees koy wàcc nag. Ah, chaque jour ak lay xew, chaque jour ak lay xew, chaque jour ak lay xew. Ah, ku def lu bon jox sa morom, ku def lu bon jox sa morom, ku def lu bon jox sa morom. Waaw, man ñun fu nu jëm? Sëgg ci jabari jàmbur ba pare filmer ko. Ah, ndax lan nga bëggoon rek boo paree di ko chantage? Lu ko jëkkër ji jox nga korpat, lu mu yor nga korpat. Waaw, jox ma mbaama, jox ma mbaama, jox ma mbaama, kii rek partagé. Ah, te am na ci ñoo xamante ni nag ñu doy waar lañu. Waaw, chantage léeg-léeg day àgg ba ci heure bu ñu la bëggee jëfandikoo, jëfandikoo la. Xam nga nag lii neexul cib xol. Ah, waaye yow it jabari jàmbur, jabari jàmbur, am nga jëkkër, dem nga ba ni kii moo ma doy, ah, moom laa bëgganteel, moom laay sëyal. Bàyyi nga fii ñépp, jàpp ko ni fonk ko, ni ko yow mii laa bëgganteel, yow laay sëyal. Waa looy wuti ci keneen nag? Ah, wala yow da ngaa def mauvais casting boog. Di leen seetlu li ngeen di def. Sëy dafa sacré. Laataa nga ciy dugg da nga koy xool ba xam ndax kii mën na li ma bëgg a mënu ko, mën na maa yoram, mënu maa yor, bëgg naa ko, bëgguma ko. Ndax doo am sa jëkkër bëgg ko, wallaay wallaay di ko fi ñukk ne da ngay wëri leneen. Ak lu mën a xew sax nag bu dee ni da nga Yàlla daa dogal nga ñëw fekk ko fa la nga bëggoon, nga muñ. Ah, am na àjjana muñkat yi de, am na àjjana yoo xam ne muñkat yee ko moom. Ngay góor di góor di góor ni fëng ni dëng ni mbaam toll ni la neex, nekk sa digg jamono, war ngaa mën a muñ jabari jàmbur. Ak lu mu la mën a wax ak lu mu la mën a defal, war nga ko mën a muñ ba ko fa. Waxantuma laa nag nga def li ngay def ba nuppi di ko chantage, jël ay fotaam ak ay vidéo yu mu neen dung. Ah, lii kenn mënut a wax lépp nag. Réew maskan sunu gaal gii li ci ne yéeme na. Ah waaw, mi ngi noonu daal. Ah, procès Mame Mbaye Niang le 8, Ousmane Sonko ak Adji Sarr le 16. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla bu ci réew mi tàkk, Yàlla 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 bu ci kenn am jafe-jafe ci réew mi le, Yàlla bu ci kenn ñàkk sa place, Yàlla buñ ci sàcc kenn. Waaw, mi ngoog. Kon nag gaañi ma lim nag ndeysaan ñi nga xamante ne ñoo jot a commenté. Ginnaaw bu ma nuyoo nag gaañi may teewlu ñëpp, waa Saloum dañ may bég, dañ may bégee. Waa Saloum dañ may bégee, dañ may bégee, dañ may bégee. Koungheul, ah yee të dañ may bégee. Waa Kaffrine maa ngi leen di jaajëfal, jox leen seen wàccuwaay. Bégee waa Saint-Louis, waa Ndar Géej dañ may bégee de, Ndar dañ may bégee. Waa Tënga Géej dañ may bégee. Waaw, waa Tëngéej dañ may bégee. Waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, waa Thiès, waa Kaolack Ndangaan dañ may bégee. Waay waay waay, réew mi yëpp may bégee nag. Kon mi ngi noonu. Kon nag ma bégee ñëpp. Waa Mauritanie, Moustapha nga fa, sama benn xarit ma nga Mauritanie, Moustapha. Waa Mauritanie dañ may bégee, fu ne rek lan ñuy bégee noonu. Kon nag képp ku ñuy bégee ak foo nu mën di bégee ci réew mi, askanu sunu gaal ak fu mu mën a doon rek, ñu nit delloo nañ la bégee gi. Waaw, kontaan nañ ci yow itam, jox la sa wàcc waay bu baax a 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 baax. Mbokk yi, ñu jëm tudd rek ñi nga xamante ne ñoo jot a commenté. Waaw, ayca ñu ngoog. Ibrahima Faye professeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Omar Dem itam maa ngi koy biggee. Ayca mi ngi noonu. Aboubacar Dabo laa fekk de, maa ngi ko biggee di ko nuyu, di nuyu Sali Ndiaye ak borom këram, ah, di nuyu Jibi Baax. Maa ngi biggee El Hadj Sakho, di biggee Amadou Dieng, maa ngi biggee Mame Fatou Suy ak borom këram, di nuyu Cheikh Omar Diop bu baax a baax, di nuyu Juma, Di nuyu Ami Diop, Koumba Gueye, Mamour Fall seen borom kër, maa ngi koy biggee. Dame Kunta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Pablo sama waay bopp ji, Cheikh Omar Diop, wax naa ko léegi. Amadou Dieng tudd naa ko léegi, ah, tudd El Hadj Sakho également, ah, tudd naa bu baax a baax a baax Dame Kunta sama xarit, Aïssatou Dramé, Mia Ka kenn la ci man, Keba Dia maa ngi koy biggee bu baax a baax. Absa di biggee Dior Dieng, Dior Dieng, Dior Dieng, waay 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 waay, réew mi metti na. Dior Dieng nee na ma waxal ci réew mi metti na. Pulo maa ngi koy nuyu, sama xarit la. Cheikh Wade nuyu naa ko, Lahat Diop, Lahat Guèye, sama ñaari laat yi, Tafa Diop foo ne. Maa ngi bëggee ñëpp, di leen jox seen wàcc waay, di leen jox dig daje mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi beneen yoon ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.